Bu fekkee ne moom ni ko deret ji dikkale dafa maasiwut, day def li ñuy wax jénnal, tey mu gis deret, bu ëllëgee du ko gis, ëllëg mu gis ko, ëllëgaat du ko gis. Kon day wàññi fan yi nga xam ne ci la koy gis te bañ a wàññiwaale fan yi nga xam du ko gis. Su ko defee nag mu wàññi fan yooyu, bu tolloog lañ ko waxoon ne ko sa deret noonu la war a toll rek, bu tolloo noonu mu jàpp ne kon deretam war naa jeex. Bu dee fu war a yokke 3 fan mu yokk ko fa, bu dee foo xam ne warta yokk ba tey du yokk dara. Fan yi nga xam ne nag moom du ci gis deret dañ koy jàppee ku laab, dañ koy jàppee koo xam ne tolluwul ci baax, nga xam daa war a sangu ci bis boobu di jullee ko woor ak joteeg ka muy séyal bu ko soobee.
Ñi seetlu foofu nag ne buñ ko nee yokkal 3 fan, bu yokkee 3 fan day jàpp ne loola mooy aadaam. Niki bu fekkee da daan am 3 fan jeexal te jeexut, ñu ne ko yokk ci ñett, mu yokk ñett mu juróom benn. Léegi nag na jàpp ne aadaam 6 fan la, nekkatul ñett.